Rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.
Ngeen jëf, ami internet Actu People, ñu ne leen baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu ñu tëdd ci lali l'hôpital, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ñaan Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu fa ñu jugee, di ñaan ñu nekk ci prison yi ba Yàlla génn leen bañ delluwaat ci seen liggéey. Comme niñ koy defee rek, di leen toppal waxtaanu làmb. Tey nañu seet ci champion muy Alioune Seye numéro 2. Koo xam xam ko moom it di champion bu mag a mag, nekk fii ci Géejawaay, écurie Waalo. Tey ñu war a waxtaan ak moom wàllu làmb lu bëree bëri loo xamante ne bii wàllu carrière am, ndax Alioune Seye ku ko xam-xam ne champion bu mag a mag a mag, di xale boo xam ne xale bu am avenir la, te jot na nag pour mu mën a pour nekk ci champion yi tey, bëreeg mbër yu mag yi nga xam ne ñoom ñoo yor làmb ji. Wala ñoo wax dara rek xuus ci waxtaan, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan, ñu del saat. Champion, ñu ngi lay nuyu.
Waa Cheikh bi, maa ngi lay fay. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, dañuy sant sunu waayu waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fa loolu te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp, sunu borom defal leen tawféex. Ñi nga xam ne ñu ngi si kaso yi, sunu borom defal leen tawféex ñu mën a génn dellu seen i njaboot. Ñi tëdd ci lal hôpital yi, sunu borom defal leen wér, ñu mën a delluwaat seen i njaboot ci barke Seydina Mohamed. Ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew tamit te amuñu këyit, sunu borom yombal leen këyit yi. Ña fa ne te am këyit tamit, borom baaxee leen ay xéwal ak ay teraanga ba ñu mën a ñibbisi si njaboot gi ci barke Seydina Mohamed. Waaw, di bëggee waa écurie Waalo, rawatina waa Géejawaay gi yëpp nag. Képp ku nekk ci écurie ci Géejawaay rek, maa lay jox sama wàccuwaay, di la jox sa yéeguwaay, di la nuyu foo toll rek, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di bëggee waa Seye 2 famille bi yëpp. Waa di xam nga jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy kas ak baay góor rek, mu tasaare ma ko ci waa Seye 2 famille bi yëpp. Waaw, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di nuyu sama rakk, sama xarit, sama sëriñ Ahmed. Waaw, Ahmed Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi safoo Alioune Seye numéro 2, maa lay bëgg di la kontaane. Di nuyu Mor Sylla tamit, sama doom yaay Mor, waaw.
Waaw, Mor de sama lakkal moom. Jërëjëf champion, nuyoo bi rafet na. Fi ñu commencé rek mooy Alioune Seye, lan moo ko dugal ci làmb?
Waaw, non, li ma dugal ci làmb moom mooy comme ni ko xam nga ni ko mbër yi bëri dundee rek, nekk ci koñ sama ñoom mag, ñoom Alamda, ñoom Amadou Sarr, doon yëngu ci mbirum làmb ak gars yi ne ci koñ bi yëpp. En même temps tamit Père Balla doon tëgg fi mbapat, mooy mbapat waalo yu mag yi nga doon dégg, ñu ko doon tëgg fii nii rek ci côté bi. Suñu koñ bi fi tamit dañ doon tëgg ay mbapat. Ñu nekk ay xale di dem di seetaani ba Yàlla du xiir ñu nekk ñu dugg ci mbirum làmb. Mais li tax ñu dugg ci daal, sunu mag moo tax ñu gën cee dugg. Waaw, dañoo ñëw fekk suñuy mag di bëre, ñoom Alamda, ñu tamit di ñëw di leen topp ba Yàlla dogal ñu dugg ci.
Yàlla dugal ngeen nekk mbër. Mais ndax tey Alioune Seye mu ngi rëcc lu mu duggee ci làmb, wala bu démb doon tey day duggaat ci làmb?
Waaw, am na rëccu rëccu tuuti, mais sant Yàlla quoi. Waaw, ndax mooy comme ni ma koy waxee rek, Yàlla moom moo yor jaam ñëpp nag. Nit ku nekk Yàlla moo xam fa ngay tekkee. Mais maanaam damay man li may jàpp sama bopp, maanaam li ma carrière ci làmb ak man, maanaam li ma dund ci làmb yëpp, xëy na su ma ko doon def buuju maan sax laa lay ni mën na Yàlla mën na ma cee suturaal. Mais nag maa ngi ciy sant Yàlla ba nga xamante boobu ba léegi maa ngi ci. Foo tudd ñaari mbër di nga ne Alioune, di nga ñu ci teg. Loolu tamit sant Yàlla la, dara yàqoogul, dara naajeegul tamit. Waaw, damay jàpp ne loolu neex suñu borom rek. Waaw, làmb moom mu ngi noonu daal, waaw.
Ndax yaa ngi gis sa bopp ci làmb ji yow?
Waaw, maa ngi ciy gis sama bopp, ndax moom bu ma ci amul lu ne gaañ sax, am naa ci ay nit ñu baax. Waaw, am naa si nit ñu ma yéene, am naa si nit ñu ma bëgg, te loolu rek moo ëpp alal tamit. Waaw, loolu tamit dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Alioune Seye démarré ci mbapat bi. Ñu gis Alioune Seye di bëri ci mbapat, di bëri ay bëri yu yéeme yu doy waar ci mbapat. Alioune Seye dugg ci arène bi moom it commencé fi mu tegoon tànkam ci mbapat bi, mu commencé di continuer foofu. Ay combat am ci arène bi xaw a yéex. Lan moo waral say combat, tardement combat yi, lan moo ko waral?
Waaw, non, loolu moom comme sama benn copain boo xam ne bi wax dëgg Yàlla bi muy ne ci mbapat lay sonn ci man ba heure bii nii. Loolu lay wax naa ma su dee mu doon tey doo bëri mbapat, wala su ma amaatee mbër muy préparé du bëri mbapat. Nee na ma xëy na li nga def ci mbapat moo tax say combat yu bëri di tardé, ndax maanaam sama tur fan daa dem fa foo xam ne man sama jëmm dem fa.
Daa jiitu avant nga.
Waaw, voilà, daa jiitu may kii, ndax am na si ñoo xam ne ñu ngi nangu sama bëri sax, dëgg la, am na lu ma ci wane, mais ba léegi seetaanuñu samay qualité bëri. Waaw, loolu tamit loolu ci la lu gën a yokk affaire yi ci la bokk, te xam nga làmb ji am na ay jàmbaar, mais am na ay cenc maan, moo tax affaire yi xaw a yéex ni, mais loolu yëpp dañ koy sante suñu borom rek.
Foofu laay waxee, ku la xamoon ci mbapat, gis Alioune Seye la mu doon bëri ci mbapat. Ma seetaan say mbapat yu bëree bëri man. Sa diggante ñoom Seydou Diola, sa diggante gaa yu bëri. Ma ci limee Seydou rek, ndax ba muy ñëw di bëri ak yow.
Dëgg la, boobu Seydou, waaw, te Seydou ndaanaan la woon ca fee côté bee mu nekkoon.
Ñu gis combat boobu, combat bu yéeme ngeen bëri.
Waaw, mais
Tey jii Alioune Seye li mu doon prouvé ci mbapat bi, maanaam yu mel noonu pour mu indi ko ci làmb ji, arène nationale bi, bu arène bi dóore dóor bi dafa yéeme quoi.
Waaw, non, mais xam nga làmb dóor ak ba simple léegi tamit bokkuñu.
Mais qualité yooyu mu ngi fi ba léegi. Waaw, ndax man maa ngi nekk sama entraînement suba ngoon guddeeg bëccëg. Lépp lu ma waroon def boobu maa ngi koy def. Waaw, ba léegi bàyyeekuwuma. Boo xoolee xam nga xam ne kon man maa ngi ci nekk, nekkuma di toog di nelaw quoi. Maa ngi ciy góorgóorlu, xëy na waaw affaire yi moo sooxe nii rek, mais gars yi suñ ma jëloon xam ne mooy loolu. Waaw, ma wane waat lépp ndax lépp a ngi fi. Lépp a ngi fi, waaw.
Mais lu waral Alioune Seye yéex a percé pour mën a yegg ci ténor yi?
Waaw, yéex a percé.
Gis nañ ay catégorie ñu bëri ñemewuñ ko comme ni nga ko waxee.
Waaw, non, yéex a percé bi rek mooy li may wax, moytu gi ak suur gi rek. Beneen bi tamit damay jël Yàlla jiital rek te xam ne namm-namm suñu borom la. Ñii day def seen yoon yéex, ñii seen yoon gaaw. Am na si ñoo xam ne ñoo départ noonu comme ni ma koy waxee rek, jiitu nañ. Ñi nga xam nga ñi nga yomal xiyaam, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Man Yàlla mu ngi fi bàyyi ba léegi, suñu waxee sax naan noo am nañ yaakaar mu doon dara ëllëg, loolu dañ koy sant Yàlla. Mais li gën a yéexal affaire yi moom mooy comme mooy tonte bi nii rek. Boo xoolee li ma toog ci année balance rek su ma waaw, boo xoolee mat na 7 ans. Boo ko génnee sama carrière presque dootu ci des. Toog deux années balance nii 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 nii, saison bi ubbi na depuis boobu ba léegi mënoo am combat. Te ñi nga war a bëril ne xuus fii nii, noonu la ñuy def ba nga année balance. Te loolu teguñu ko fenn. Noonu la demee rek sama carrière yëpp, da ngay jóge ci ay victoire yu baax, ah ñu bañ laa jël, di la moytu, di la moytu, nga toog année balance di xaaraat. Man damay teg ay deux années balance du ma ko bëree. Loolu tamit munu ànd ak carrière bu avancé kaal. Mais loolu yëpp sant Yàlla rek, comme Yàlla mu ngi may wér ba léegi maa ngi koy nettali moom. Ñu koy sant Yàlla te xam ne dara weesoogul, lu jot rek Yàlla def ko.
Ci say combat, rigueur bi ngay wane. Surtout sa combat yi mujj yëpp ay kaaw lay doon. Est-ce que du loolu tax tamit adversaire yi gën a suuraale loolu?
Waaw, non, loolu Loolu moom du ma ko dàq moom.
Ñu ñemee jël combat.
Xam nga gars yi yenn saa tamit dañuy bëgg lu yomb. Dañuy bëgg koo xamante ni dañuy ñëw, xam nga, kuti kuti jéem a lamisoo ak moom. Waaw, mooy loolu. Xëy na tamit te tamit c'est normal tamit, nit ku ne sa intérêt ngay xool, xool fu mu gën a nooyee. Comme man ni may xoolee lu nooy rek, man lu nooy laay wër. Mais loolu yëpp sant Yàlla la quoi, loolu yëpp ak tombe la rek. Waaw, tombe la xëy na tamit, waaw, mooy loolu daal.
Ndax Alioune Seye dafa bàyyi bëre bi, focalisé wu ci boxe bi, ba tax léegi ka ay adversaire am ay kaaw rek la leen di indi?
Non, tombe la rek. Dóor mu daanu moom mën nga ko yóbbaale làmb ja dem sax ñëw ñu dóor la nga daanu. Dóor mu daanu moom coup perdu la rek. Yenn saa yi tamit xam nga nga natt sa morom ba mu kii rek nga dóor ko fa mu dal. Nit tamit mën nga matt dóor te du daanu, mais coup perdu moom fu ne lay ñëwee. Waaw, moo tax mu demee noonu mu demee, mais loolu sante ko Yàlla rek.
Depuis nga bëri ak Quench ba léegi, Eumeu Sène daan Sa Thiès, ñu bëree bëri ngi wax seen diggante yéen ñaar. Ñu ne Eumeu Sène Alioune Seye, Eumeu Sène Alioune Seye, combat boobu fu mu toll?
Waaw, non, combat boobu moom wax dëgg Yàlla, xam nga gars yi ñu ngi ci woon, àdduna bëgg ko, Sénégal bëgg ko. Man sax dama combat ma ci mujj tay, waaye nag xam nga comme sport la moom, yenn saa li ngay bëgg tamit day xam moom day ralentir, wala yéen li ngay bëgg tamit yenn saa yi du la bëgg. Ba tax loolu bi dañ koy jël rek delluwaat ko ci loxo Yàlla te xam ne xëy na daa jotagul, mais bu jotee suba suba soo mën naa taxaw.
Promoteur yi ñu ngi lay contacter?
Waa promoteur yi ñu ngi ma doon contacter. Non, man moom xam nga ne kenn mënu maa ñàkk bañ a contacter, xëy na kay si adversaire yi yenn saa yi ñooy kii rek, waaw.
Ci Alioune Seye la tagee wala ci Eumeu Sène?
Non, du tagee ci man, du tagee ci man, ndax man moom bëri.
Eumeu Sène moom wax na ne bëgg na pour bëre ak yow.
Non, bëgg na, mais xam nga rek mooy loolu, kenn mënul wax lépp daal. Mais daal man daal maa ngi toog nekk si li ma war a nekk, di entraînement, di ànd ak samay boy, waaw, di ñuy waajal.
Mais Eumeu Sène bëgg na, Alioune Seye bëgg.
Waaw, kon Waaw.
Promoteur yi am ñu ko bëgg. Léegi lan mooy kii bi?
Non, xëy na am na fu mu sooxe rek, mais du ci man moom. Xëy na ci promoteur bi la, xëy na ci adversaire bi la, mais moom wax dëgg Yàlla, bu Yàlla dëgg la bëgg, man yaa tagewu ci man. Mais loolu yëpp dañ koy sante ne dafa xam nga dafa jotagul rek. Lu jot Yàlla def ko, lu jot rek Yàlla def ko. Jaam moom da ngay bëgg di sabablu nekk ci li nga war a nekk, mais ndogal li moom sunu borom moom moo ko yor. Bu nammee nammee nii nii nii, boo coupé micro yi léegi mën nañ la wane la combat bi léegi mu taxaw, te boobaa tamit noonu lay demee. Waaw, ndax tey nit du lekk lu wërsëgam. Boo xoolee tey combat ba Quench bi ma koy bëre, Quench ak Franc lañ doon wax ba presque xaw ma Quench jëloon na avance wala xam nga ba sori woon nañ ci ay kàddu, mais ci 2 jours xaw ma benn jour sama combat ak moom taxaw, kee dem jëli Bombardier. Gis nga wërsëg noonu lay demee rek. Moo tax dara jarta yàkkamti, dara jarta xaaddi, da ngay nekk ci li nga war a nekk rek, lu jot rek nga xam ne waaw noonu la demee.
Mais bu dul Eumeu Sène, Alioune Seye kan la kii pour bëre ak moom léegi?
Non, bu dul Eumeu Sène, Tapha Tine.
Tapha Tine.
Bu dul Eumeu Sène, Tapha Tine, Gris Bordeaux, Zarko bii nii.
Gris Zarko.
Ah, Boy Niang, Boy Niang, Boy Niang kii nu mu tuddati? Boy Niang.
Gris Zarko gën a nooy Tapha Tine, Tapha Tine.
Non, man taamu ma lu nooy. Boo bëggee dégg dëgg moom, pour wax ji gàtt moom, man moom taamu ma lu nooy. Amul ay gii gën a nooy. Maam da nga ma laaj samay adversaire, ma lay wax ne ñooñu war nañoo mën a bëri, mais moom wax dëgg Yàlla moom Sama carrière moom, wallahi la azim, bëgguma ci lu yomb.
Alioune Seye Tapha Tine.
Non, lii loolu.
Kon de combat du ko dàq moom.
Non, laay ñëw sa waay, coolee fi nekk rek. Coolee fi nekk rek, waaye wax dëgg Yàlla, Baye Fall bi ragalul loolu.
Gars yi xamante nañ.
Non, gars yi xamante nañ.
Wala Zarko Gris Bordeaux.
Waaw, Zarko Gris Bordeaux. Kii moo tuddati ay Franc yi, ñoo ñëpp samay adversaire lañ.
Franc Ama Baldé.
Waaw. Ay Reug Reug Boy Niang, ñoo ñëpp samay adversaire lañ.
Reug Reug Boy Niang, waaw, comme combat Boy Niang yàqu na. Yow yaa ak Reug Reug
combat. Ñu noonu, yooyu yëpp ay làmb la. Mais nag Waaye dama bàyyi man mi wax loolu kay, xam nga ne baw ma fi kenn, man moom maa ngi fi pour làmb.
Alioune Seye pare na pour bëre ak Reug Reug.
Géejawaay laa fi bàyyi. Géejawaay laa fi bàyyi ak Naaru Sogaas. Naaru Sogaas sama kii la, kooku moom sama seex la laay wax. Waaw, ñooñu daal laa fi bàyyi.
Mais ñuy wax sa combat ak Serigne Ndiaye, loolu leen tontu?
Ah.
Ñuy wax sa combat ak Serigne
Waaw non, mais loolu ak làmb ñoo ànd. Làmb comme ni ñu koy waxee rek, làmb da ñii da ngay bëgg ñii, ñi bëgg la ñii, nga bëgg ñii, ñii duñ la bëgg, nga bëgg ñii di la bëgg la, yow doo leen bëgg. Noonu de, mais Serigne Ndiaye kenn mënu ko bañ, champion la, ndaanaan la.
Mais bëgg na Alioune Seye, bëgg na Serigne Ndiaye.
Non, instant bi moom bëgg naa lu gën Serigne Ndiaye, wax dëgg Yàlla. Waaw, bëgg naa lu gën Serigne Ndiaye.
Mooy Alioune Seye daal xoolul Serigne Ndiaye jamono ji guddi yi ñu toll.
Non, du question da xoolu Serigne Ndiaye sax, ndax làmb tey da ngay bañ nit ki say suba nga soxla ko, wala nit ki daan la, nit ki daan la sax suba mu tourné waat sa ginnaaw di la ñaanal revanche. Moo tax làmb kenn du dàq kenn, mais sañ nga am suwaane man ñii laa bëgg bëreel. Waaw, loolu la quoi.
Jëm ci la première diggante Thiatou Daouda Fall ak Ama Neex. Thiatou Daouda Fall koo xam-xam ko Géejawaay ak Ama Neex, muy combat boo xamante ne muy combat bu neex lay doon.
Waaw, Thiatou Daouda Fall le premier. Waaw, ñu ngi ñaanal Makan mi nga xam ne moo organisé le premier. Sunu borom defal ko wér, defal ñaari mbëri wér. Ba jour ba sunu borom may Thiatou Daouda Fall ndam nag, ndax gën a jege gën a yey. Thiat sama doom la, maag moom magam lees ñoo nekkoon ci affaire yi ba Yàlla dogal moom mu tukki. Xam nga dénk ma ko tamit te xam nga c'est normal, bu amee combat ñu ñaanal ko, taxawu ko, jàppale ko, Yàlla defal ko ndam. Combat bu neex la nag, combat bu neex la, combat bu mag la, combat bu waa axlu làmb di xaar la. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ñëpp rek wér, supporters yi wér, amateurs yi wér, mbër yi wér, ménagères yi wér, waa CNG wér, xam nga reporters yi wér, ñëpp wér rek ba jour ba Yàlla may Thiatou Daouda Fall ndam lu sedd guy, waaw.
Comme ni ma ko waxee léegi, bu ñu jëlee ci say adversaire, yow jamono ji am na adversaire boo xam ne ciblé nga ko pour bëre ak moom ci saison bi nii?
Waaw.
Koo xam ne bu ñu la ko joxoon moom, boo tëddee di nga nelaw.
Non, amul ku may tee nelaw. Xanaa déggoo ma.
Ku nekk sa xol, koo xam ne tey jii Alioune Seye Seen Alioune Seye combat la.
Non, amul nekk sama ñi nekk sama xol kay wax naa leen ko. Waaw, loolu xam
avance boo xam ne tey boo ko jëloon da nga kontaan ba boo tëddee nelaw.
Non, avance bu ma jël damay kontaan, man moo awma ci problème. Te wallahi wa rabbuka, li ma leen dama koo gëm ni avance bu ma jël damay tëdd, ma tëddee damay nelaw, awma ci problème. Li ngay def boo ko mënee, lan moo lay yëngal? Du day du ay ngandak, du ay mën a bëre wala mën a xeex wala waaw, man ragaluma loolu. Waaw, avance bu ma ci lekk damay tëdd damay nelaw, damay lekk ba suur, damay tëdd damay nelaw ba biddanti, awma ci problème, waaw.
Ñu laaj la ci tuuti ci combat bi ñuy lam-laamee diggante Siteu ak Balla Gaye boobu, combat boobu loo ci wax?
Non, combat boobu làmb moo ko wax, ndax Siteu xam nga xuus na ba yegg si Siteu bëri naag, Siteu bëri naag Lac de Guiers, ñëw bëri roi des arènes. Gis nga nu mu demee. Suñ ne ko moog Balla Gaye, loolu combat bu jaadu la, combat bu jaadu la. Yàlla na taxaw ak jàmm rek, waaw, yàlla na taxaw ak jàmm.
Est-ce que Alioune Seye bëgg na troisième combat Balla Gaye Modou Lo?
Oh.
Troisième combat Balla Gaye Modou Lo.
Waaw, pourquoi pas. Làmb boo xoolee sunu ancien gloire yi fi newoon, da ngay gis mbër mu bëreeg nit cinq fois. Xanaa kay léegi dañuy gars yi naan noo bëri naa, daan naa la, du ma bëreeg yow wala nangam ak nangam. Mais sunu paa yi da nga doon gis naan diw daan naa ko ñeenti yoon, da ngay dégg bàkk yi sax, mais loolu dara newu ci. Gars yi ñoo fi nekk di kii rek. C'est que nag xam nga amateur yi ñoom seen i gis-gis ak seen i bëgg-bëgg lañ yor. Ñii ne doyal nañ, ñii ne bëgg nañ, ñii ne kii. Mais daal bu waree taxaw daal, yàlla na taxaw. Làmb ci gañewaat rek, ndax làmb jooju tamit beneen kii la. Non, yow koy matale nga lépp. Xanaa di sant Yàlla rek, di si Yonent bi rek, dem contentement ak mbégte si ñëw bi nga ñëw fii. Wax dëgg Yàlla, xam nga képp ku dagg yiteem seet si la moom, xam nga loolu rek ak cant la ak temps mu seere. Nit ñi tamit bëri nañ fi, nga am ñeneen ñoo waroon jëli te tamit nga ñëw fii nii. Loolu duñ def lu dul xam am ci kontaan ak mbégte. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi may jàppale, muy Kasi France, Baye Góor Espagne, xam nga Alamda Espagne, xam nga di nuyu Cheikh bu Waalo France, Yaya, xam nga sama mafia bi nekk foofu noonu, waa France yi, Ahmed Sow, xam nga di nuyu waa Kër Massar yi. Waaw, waa Kër Massar yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa Castor, Xam nga, di nuyu waa Géejawaay bi yëpp nag, cat ba cat. Képp koo xam ne am nga combat Géejawaay, Yàlla la Yàlla defal ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed. Ñi amul combat nag, comme sama genre gi, Yàlla may leen combat te may leen ndam ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu waat waa C2 famille bi yëpp, ñooñu nga xam ne, xam nga, ci man la ñuy xëy, ci man la ñuy gontu, di ma guddil, di ma bëccëgal, te du dërëm bu ma leen jox wala du wax bu neex bu ma leen wax. Kon ñooñu awma seen fay, dama leen di jaajëfal, di leen ñaanal suñu borom gën ñoo jubóole, làqal ñu seytaane, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñi nga xam ne ñu ngi tëdd si lalu hôpital, encore une fois, Yàlla na Yàlla defal tawféex. Waaye jiitu yi tamit ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen yërmande ak jéggal. Yàlla am na yërmande, am na jéggal, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Di nuyu suma waa axlu, waa axlu Baye Fall City, ànd taxawu waay dawlu yi. Ñooñu dama leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax mouvement la boo xamante ni wala axlu boo xamante ni dañuy bokk ndey bokk baay, di liggéey rek te Yàlla tax, jëmale ko ci waay dawlu yi, mooy armeel yoo xamante ni dañoo soxla ay satala wala ñu soxla ay jumtukaay yi jëm ci armeel yi, wala armeel yi ñu war a bay, ñoom ñu ñëw taxaw ci, jàpp ci, di jëf rek te Yàlla tax. Xawluñ ci benn autorité bu ñëw jàpp ci wala benn politicien, ñoom ñooy boole seen dërëm ak seen i ñaar dërëm di ci, xam nga, di ci ngaf-ngafi. Kon loolu dañ leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal suñu borom gën leen a kàttanal, gën leen a jiboole ba lii ñu sumb nii di ko liggéey te Yàlla rek tax, Yàlla defal leen ci ndam lu kawe seen njott ci barke Seydina Mohamed. Di ñëw di nuyu jëriñ yi fa nekk yëpp, jëriñ Modou Ndayane Awa Balla suñu président, jëriñ Baye Fall City, waaw, borom na armée li set, kër yi daa set, mbedd yi set, xam nga, kon armée li daa war a set. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Khalifa Kara, xam nga, Amdi Moustapha, xam nga, jëwriñ yëpp, suñu yaa Ndey Jaxate, suñu mooy yaayu axlu bi, xam nga, di sant ñëpp, ndax damay kontaan si ñoom su may wax si ñoom, ndax ñooñu ci ma samay deret lañ bokk, ndax ñooñu, waaw, mi ngi noonu, waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla, xam nga, barki démb lañ jógee Jurbel, armée li Jurbel yi, mu nekk loo xamante ni Pastef dëgg lañ ci wane. Dañoo dem fanaane rien que pour mën a fekkee ci liggéey bi, liggéey daal di ñibbi si waat, te seen lépp seen poche la jógee. Xam nga loolu tamit yombul, mais Yàlla mi tax ñuy liggéey daal, Yàlla na leen Yàlla fayal boppam. Nit tuuti na ci pour fay doomu aadama, mais Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Yaay booy yi fa nekk yëpp, xam nga lim dafa metti, mais su ma sañoon ku si ne sa tur laay jaar, ndax ñooñu jaral nañ ma ko, mais liñ naan daanu dajul suuf. Kon maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, yaay booy yeeg Baay Faal yi fa nekk ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiq ak taysiir. Di nuyu sama famille bi yëpp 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 yëpp, di nuyu waat Ahmed Ndiaye mi nga xamante ni, waaw, moom daal mu ngi noonu, sama lonko la. Waaw, Ahmed Ndiaye sama lonko la, wax dëgg Yàlla day jàpp sama mbir moom tamit. Su ma amee combat dootul lekk, dootul naan, su waa ngoon guddee ba rek, xam nga, di jóg guddi yor kurus gi di ma dóoral. Kon loolu yombul. Waaw, bëgg na fee sacrifier sama benn boy rek, yóbbu ko ba ca rond point Sicap Mbao ba bu ko faa taylee, waaye loolu yëpp ak cant la. Ñu kontaan ci ñëpp, di bëggee ñëpp.
Jërëjëf për, kontaan nañu baax champion, wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla defal la jàmm yi gën a leeral yoon yi. Di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax rek ne promoteur yi nañ ñëw indi avancé. Alioune Seye, maanaam léegi moom dëkk bi yëpp benn baat la ñuy wax, Alioune Seye 2 Eumeu Sène mooy combat bi, ñëpp moom la ñuy wax, man moom loolu laa wax.
Demande nationale la.
Waaw, loolu moom demande internationale, ñëpp ko bëgg. Alioune Seye Eumeu Sène.
Waaw, mooy
ñëpp moom lañ bëgg. Na ci promoteur yi dox mu gaaw, waa Alburax, waa Jàmbaar Production, képp koo xamante ni promoteur nga dégg tëgg làmb di bëgg bés bu neex, Alioune Seye 2 Eumeu Sène moom yaakaar naa ku am nga combat bu rëy rëy.
Waaw, mais di nuyu tamit sama ménagère Abdoulaye Ndiaye. Waaw, l'infatigable, wax dëgg Yàlla, nit ku baax, ku may jàppale, ku may taxaw. Waaw, moom daal mu waaw, maa ngi bàyyi lépp ci loxoom. Waaw.
Waaw kay, jërëjëf. Kontaan nañ baax sama gars yi, kontaan nañ. Woy leen di abonné, di aimé, di partager, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Na gars yi abonné. Waaw, na gars yi abonné di partager.
Bismillahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.